Maanaam Koo xam buñ feebaree doo leen doo dem seeti leen.
Yaa ngi sànni xeer. Wala Cheikh Thioro Gueye.
Koo xamante ne bu fekkente ni tey dañoo feebar, doo dem fay 10 millions ci hôpital ne leen ko faju bu fay. Koo xamante ni tey maanaam prison yi ne foofu noonu, bu fekkente ne événement am na, nga dem jàppale leen seen waajur yi.
Te loolu yow def nga ko Touba.
Mais def naa lu ko raw, loolu lépp def naa ko Touba. Bu fekkee waa Touba li ma leen defal lépp nag, xool na ni Cheikh Abdou Bara Dolly lim ñu defal lépp gis nañ ko, waaye jëmmam neexutuñu, bëggatuñ muy teewal Sëñ Touba ci pencu ndaw réew. Suba ma bàyyi leen ñu si keneen.
D'accord.
Waaw.
Alors Thierno Bocoum moom itam nee na président dafa weddi kàddoom ngir satisfaire koo xam ni benn premier ministre boo xam ni waxoon na lépp comme li nga wax sànq.
Waaw, man daal la ma gëm mooy xam naa Sonko, xam naa Jomaay, mais Sonko laa gën a xam si Jomaay. Nawoon naa Jomaay trop si dalam ak si teeyam, mais kaddu gi nga xamante ne nii weddi na boppam, yàqal na boppam ci lu baree bari ci Sénégalais yi ak ñenn ñi nga xam am na fu mu ko doon xoole. Man premier ministre suur bi mu ne du ñëw ensemble parce que dañoo def règlement intérieur, dama see d'accord. Moo tax ma déposé woon li nga xamante mooy projet de loi pour ñu changer règlement intérieur ensemble. Waaw wala déet?
Oui, loolu Sénégal yëpp gis nañ ko.
Sénégal yëpp gis nañ ko. Premier ministre si boppam, constitution bi article 55 moo ko wax ne da ngaa war a def déclaration politique générale. Mais bu ko defoon kon ba léegi coow la jeex na. Ousmane Sonko mënutoon a dund ci Assemblée nationale bi lu rees la mu doon dund ci 13e législatif. Man ak moom ban ko fa doon xeex ak mbëri si la ba maa ngi fa toog. Lu nekk ma rek ban xot sama yére ngir Ousmane Sonko.
Maa ngi fa woon.
Yaa nga fa woon. Mel nu man la amoon ko doon défendre ensemble, gisuñu woon kenn ak ñaari gàddu koor yi mu daa ànd, te ñaari gàddu koor bu ñëwee amul sañ-sañu di laal député yi, muy Momo ak Limsin. Ousmane Sonko moom ma téléchargé Telegram.
Ousmane Sonko moo la téléchargé Telegram.
Telegram sama téléphone ni ma del waxe Telegram. Kooku sori na woon na ma ak moom.
Waay.
Loolu nag yàqul dara ci na ma meloon, parce que li am solo mooy suñu diggante xol la, du politique.
Sa diggante Ousmane Sonko.
Xol la, mbokk la, du politique. Ñi koy topp ngir politique dañ ko ragal di ko jaamu parce que mooy seen sëriñ. Man sama rakk la, sama nattangoo la si parti politique, sama xarit la. Dëgg laa koy wax.
Mais bu opposition jotee nga opposé.
Bu nangoo baax na, bu nangoowul moo xam. Li ma am ni Ousmane Sonko mayu ma ko te mënu ma ko xañ.
D'accord.
Ousmane Sonko 5 at lay diire, 10 at. Cheikh Abdou Bara Dolly dana diire waa 100 at. Bu fi jógee ay sëtam ne fi.
D'accord.
Ko kookaa kon lan moo tax ka man ma war a sensé ci ay yoo xamante ni dañuy faloo ko folli ko? Moo tax ñi en général bu ma dégg naan Cheikh Abdou dafa bëgg a def lii, dafa bëgg a def yooyu, dama jàpp ni nit ku soxor ak nit ku bon moo koy def, moo koy wax.
D'accord.
Parce que man nee naa leen Sëñ Tuubaa rek laay buruxlu, Sëñ Tuubaa laay rang, Sëñ Tuubaa laay fëgg bund, Sëñ Tuubaa, man Sëñ Tuubaa mooy sama lépp.
D'accord.
Boo ma gisee bis ba Yàlla sàkk xam ne Sëñ Tuubaa teral na ma. Sama teraanga boobu nag àlla kulli alin ba kere may dund, ba kere may fi faatu, teraanga boobu day sax.
D'accord.
Parce que ex sëriñ kenn du ko dégg.
D'accord, waaw, ex sëriñ.
Te man fal naa ñaari mandat. Lan moo ma dese? Fexee fal yeneen Cheikh Abdou Bara si yeneen département yu mel ni man ñëw Assemblée nationale pour dëkk xeexal seen dëkk.
D'accord.
Te incha Allah dana am.
D'accord.
Assemblée nationale bii.
Yow di am nga am di nga delluwaat assemblée.
Bii nii. Bu neexee Yàlla.
Incha Allah. Alors gis nañ opposition bi doon annoncé benn coalition bu mag bu ñu tuddee bloc des libéraux démocrates takku. Coalition boobu yaa ngi koy déggam?
Bu si Macky bokkee bokkuma.
Bu ci Macky Sall bokkee bokkoo.
Waaw.
Lu tax?
Dama bëggul Macky Sall.
Da nga bëgg a ber sa yoonu bopp daal.
Déggu la ma wax de. Sa coalition man mën naa sa bokk sax Macky Sall bokk si coalition.
Bëggoo bokk ak Macky Sall. Mais man na bañ a bokk ci kii tey ay député am bokk itam.
Yéen député?
Ah, ñi muy tànn.
Déggu la ma wax.
Ay candidat am.
Dama ne benn bo APR laa la fu mu bokk.
APR fu mu bokk bëggu.
Waaw, bokkul.
Waaw, loolu moom.
Leer na.
Leer na nañ.
Voilà, mën naa ànd ku nekk. Ba mu des APR, parce que APR lu ñu dal moo ñu ko yóbbu. Situation bi si réew mi dund yëpp APR moo ñu ko yóbbu ak Macky Sall.
D'accord. Alors Cheikh bi, am na coow lu fi jóg ci jamonoy màggal Tuubaa ba léegi, mu di Cheikh Omar Diagne bi nekk ministre conseiller yor lépp luy moyens généraux bu état du Sénégal. Alors kaddu yi mu yëkkati woon wax ko ci sëriñ si ba Touba wax na, Tivaouane wax na, Ndiassane wax na, Kaolack wax na. Alors tey ñu doon xaar ci président de la République mu réagir ci, mais réaction bi mu ci réagir am ñu bëri ñoo xam ni dafa sedd. Naka ngay jàngate loolu?
Cheikh Omar Diagne dafa xamante, dafa réew, amul xam-xam, ba pare gouvernement fal ko si, ñoo ko ci faram.
Da nga jàpp ne ñoom ñoo ko ci far?
Mun ko si faroon dàq ko, wala sax ñu génn communiqué naqarlu ko,
Président wax na de, nee na ñoom duñ nangu kenn di tuutal kilifa diine.
Dama ne xam nga wax jëf da koo gën.
Waay.
Wala déet?
Dëgg la.
Voilà. Parce que Macky Sall dafa taxawoon fii ni sëriñ si ay citoyen ordinaire lan. Man ma gàddu loolu, Ousmane Sonko gàddu ko, ñu gàddu campagne contre Macky Sall. Tey Omar Diagne wax ni maam jumaay Touba jee boo fa dem fekk franc-maçon, signe franc-maçon la.
Franc-maçon Waay.
Wax ko Tiwaawoon. Wax ni sëriñ si maam lu tàmbalee wër sàngam ba weer sàngam xaar bi mu fi dugg dañuy def blanchiment des capitaux.
Waay.
Ba pare ñaareel maanaam loolu ñëw fekk si lan doon wax moom.
Muharram ba ci gàmmu.
Xaw ma kañ la ko wax. Léegi mu ñëw fekk jëf ba jëf joo xamante day méngoo lam doon wax. Ko mooy wan ne la bëggul Sëñ Tuubaa. Ku bëggul Sëñ Tuubaa bëgguñu la.
D'accord.
Te boo demee Assemblée nationale force Sëñ Tuubaa nga fay fekk. Moo tax ma ne président de la République yóbbante ko ministre, ma ne ko président de la République warut gën a force Sëñ Tuubaa, warut gën a fa Alaaji Malick.
Donc da nga Waay.
Ni ñu protéger maanaam président de la République ci li nga xam mooy ci li nga xamante ni mooy kii bi code pénal bi.
Constitution bi.
Mais pourquoi mun ñëwut maanaam protéger kilifa diini ci code pénal bi? Loolu moo tax ma amoon yéene def li nga xamante ni moo jëm ci proposition de loi ngir ñu waaw, ngir ñu sàmm suñ kilifa diine yi ba nga xam ne ko dugal ci code pénal bi.
Projet de loi bi, proposition de loi. Waay.
Nga xamante ni képp koo xamante waxatan kilifa diine, suñ kilifa yu mag yi, kilifa diine yooyu noonu, loolu tax ñu jàppale comme offense au chef religieux, comme offense au chef de l'État.
D'accord. D'accord.
Parce que loolu mooy li war a am. Parce que li kilifa diine liggéey kenn du ko liggéey fi.
D'accord. Waay.
Chef de l'État luy passé la rek, ay affaire nguur yi ngelaw luy dem ñaar dem, xam nga lii am nii kenn mësu ko foog, te buy jeex doo ko foog, doo xam kañ lay jeex.
D'accord. Da nga jàpp ni dañ ko war a dàq daal, dañ ko war a génne ci gouvernement bi.
Donc koo daax ba tëj ko teg si.
Tëj.
Waaw, tëjoon na ko fi ngir loolu de.
Waaw.
Te boobu Macky Sall bi ko tëjoon ñëpp dañ doon wax naan dafa bañ kilifa diine yi. Nit saa kilifa diine ñu tëj ko. Léegi ñii nit saa kilifa diine tuumaal leen leen tuumaal ñu bàyyi ko si gouvernement bi pare di ko protéger.
Waay.
C'est dommage réew mi fi ñu jëm naafiq yi ñoo ëpp.
D'accord.
Naafiq yi nag dañuy fekk loo xamante ne lu ñaaw la ñu war koo ñaawal ñu di ko jéem a rafetal. Am ñoo xamante ne dañuy tudde seen bopp ay murit.
Waay.
Ba pare buñ xas Sëñ Tuubaa ñu bëgg poste wala aw tur wala ñu ragal nguur di défendre nguur bàyyi Sëñ Tuubaa.
Ah oui.
Loolu ñaaw la.
D'accord.
Te man jàpp naa ni gis nga ganuk ngoon, ganuk suba goo xam ne day ñëw di gan si bu ngoonee mu dellu, waroo koo jënd maanaam dëkk boo xamante yéen a dëkk ba faw.
D'accord.
Xam nga lan mooy lan?
Mooy lan?
Mooy ab politicien boo xamante ni maanaam day faloo ko fol nguuram di jeex, waroo ko jënd Sëñ Tuubaa mi nga xam ne loo am moo la ko jox.
Waay.
Comme la fi may wax
Waaw, gis nañ fi ko ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye di ko défendre, di attaquer ñenn ñi nga xam dañ koy.
man xaw ma de sa am na tur yoo xam ne daal bëgguma nga tudd ko wax dëgg yàlla sama émission man ak yow. Li ma ñor mooy nañu concentré wu ci leen war a wax ñu wax si.
D'accord.
Voilà.
Suba war nañ am manifestation fële ca Ndakaaru, ñu doon tudd sa tur naan dem balay taf ci ay live ak yooyu di la tuumaal.
Waaw, ñoo dañu jum parce que man mosuma woote manifestation. Man bañ naa ko du ma manifestation parce que Sëñ Tuubaa nag man xam naa ni li ma jaral moo ma gënal sama bopp. Waaye di manifestation ci mbedd yi moom duma ko def, duma ko woote. Xamul tax?
Waay, lu tax?
Mooy benn, bu fekkoon boo ko defee mu faj dara mën nga ko def, waaye boo ko defee du faj dara. Parce que ñii fi nekk kuy saaga Sëñ Tuubaa nekk ci ñoom duñ la wàcc.
Déet waay.
Mais preuve bi kay mooy Cheikh Omar Diagne, premier ministre, gis nga ni ko naqarloo, xam nga naqarloo na ko ba dem fi Touba, xam na ni Diomaye moo fal kii nga xamante mooy Ousmane Diagne.
Sonko. D'accord.
Mais Sonko falu ko, xamante tuuti Sonko 100%. Parce que man mi di wax ak yow ni mu xamante Sonko noonu la xamante ak man. Man xam ne bu nekk si kaso man ak moom ñoo ne aju bu jot ñooy ne suur bi ñu génnee si kaso ñoo bokk benn bis bi ñu génnee si kaso man ak moom. Rëbës ba mu fay dugg boobu saa kilifa diine moo ko fi dugaloon.
Waay, yaa ak Cheikh Omar Diagne.
Waaw. Kon jàpp naa ni man fii réew mi toll mu bëgg wax Sénégal yi am nañu xel. Bu ñu ma joxee Assemblée nationale jox ma majorité, dinaa aar réew mi ci yenn jafe yi ak yenn jikko yu bon yi. Dinaa fexe ba ndaw ñi ñu teg leen ci ay conditions yu baax. Daan fexe ba loi yi nga xamante ay loi ngóor jigéen la ñu criminaliser ak peine de mort.
D'accord.
Dinaa fexe ba nga xamante ni dinaa protéger Sénégal ci yenn problème yi nga xamante ni war na ko am te doon ko am. Dinaa fexe ba nga xam suñu kilifa dinaa leen sàmm. Bu ma joxee majorité dinaa xeex ba nga xamante ni Sénégal gi ni fi génn di gàddaay di dem ci bitim réew di dee ci géej gi dinaa ko arrêté.
D'accord.
Parce que majorité boo ko amee yow yaay sa gouvernement, te gouvernement mën naa def lépp.
Waay.
Comme maanaam Sénégal yéene woon nañ pour jox président de la République, jox Macky Sall baare woon na ma ko. Maa ngi ñaan ñëpp ñu jox ma majorité ci coalition bi ma yore muy nekkal fi askan wi.
Sëñ bi ak 14 départements yi nekk Sénégal.